الوالي هذا وإني اليوم ذو توسل لو بأسماء ذوي التفضل فقلت يا
Suñu xol dafa sedd parce que dafa am jëf ju rëy joo xam ne nii ki ko jëf te boolewul dara ki wax, comme li kilifa yi di wax ne nit koo xam ne nii peut-être soo gisee mën naa ne Doro Gueye bu fekkoon Wally Seck woy ko nit ñi mën nañ ko bañ a xam, mais bépp nit boo xam ne ab sénégalais nga gis nga jëfam wala mas nga mos jëfam joo xam ne ju rafet la, joo xam ne mi ngi koy def ci sénégalais yi, yamale woo ko rek Touba, partout ci Sénégal dafiy yóbbu jëfam. Bi nawet bi tàmbalee dama doon coordonné ak Mamadou Ndiaye, sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Donc ma doon ko wax ne ko di ko expliquer jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu dund si inondation yi. Mu laajoon ma lan ngeen di soxla, ma ne ko amoon nañ ay moto pompe, mais bu ñu amaatee yeneen moto pompe yu ñu ci doole parce que yi ñu amoon daaw dafa yàqu. Léegi ñu traité ñu, mu ne ma grand validel na la, Doro Gueye validel na la 5 moto pompe, ñu di ko ci jaajëfal. Doyul de, comme li Malick wax sànq, mënoon na ma woo ne ma ñëwal jëli ko, boobaa man maay paasa sama bopp déplacé wu dem Dakar dem jëli ko, parce que kaay ma dimbali la moom ku la ko wax nga ñam. Te ndimbal lii comme ni ko Malick waxee sànq, du Màkka la dimbali, du Malick Touré la dimbali, du Maam Góor la dimbali, askan bi nga xam ne ñoo nekk si Touba yëpp moom la dimbali. Parce que ñi ngi jub màggal gi, am na ci ay yoon yoo xam ne nii pour nit ñi jaar fa day metti, am na ci ay kër yoo xam ne nii ñun buñ farluwut yaakaar naa seen borom duñ mën a màggalee ci biir kër yooyu, ndax asamaan si gis nga ko nii ak nu mu tàngee, wóorul ne si guddik tey gi rek mën na tawaat, ndax Yàlla suñu borom moom digluwut kenn, moom mooy jëf ci coobareem. Donc tey bu tawoon gis nga kër yi ñu jàkkaarloo nii, gis nga ni ñu amee jafe-jafe, te gii mën naa ne moo gën a tuuti ci kër yi jël ndox. Donc kon ñun war nañ mën a taxaw jàppale askan bi nga xam ne ñun moom lañ dëkkal, mënal leen loo xam ne ni ñoom mënaluñ ko seen bopp, dimbali leen ba gi évacuer ndox yi ñoom ñu dugg ci. Comme li may santaan Njaay, parce que nag nit bu la defalee tamit doo taxawaat ne dolli ma, waaye da nga ko sant gërëm ko. Waaye ñu ngi koy xamal ne ko fi nga xam ne fi lañ jëlee ndox yi dañu soxlaa suuf soo xam ne nii dinañ ko fa mën a maasalee rafetal ko ba nga xam ne nit ñi danañ ci mën a màggal màggal gu jàmm. Ñu ngi koy ñaanal li nga xam ne jëf na ko daal ci màggalu ren gi, Yàlla suñ borom fulal ko ko te teg ko ci loxoom. Ndax sëñ Saliou ne woon na ñaari nit buñ dendee, kenn di jëf ci màggal gi, keneen ki jëfu ci, buñ dundee ren ba déwén kenn moroom ki doon jëf dana gis lu mu rawee ki doon jëf. Kon Doro Gueye Yàlla na Yàlla, ñu ngi jël Yàlla mu nekk seede ci jëf ji nga xam ne moom la jëf. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal lépp loo xam ne lu mu mën ren la, lépp loo xam ne lu mu bëgg la, Yàlla suñ borom defal ko ko, lépp lu mu mën ren bu déwénee mu man lu ko junnute, parce que askan bi moo ko ñor, mi ngi jël alalam di ko def ci askan wi te xaaru dara en retour ci ñun. Ndax Doro Gueye mooy nit koo xam ne du la woo sant la dara, kooku kon xam nga neex naa nekkal. Dëgg Yàlla man bi ñu xamante daaw lañ xamante, mi ngi yàgg. Njaay mosuma woo ne ma grand nee na nangam, xëy na ñun ñoo koy woo ne ko nangam lañ bëgg, mu def ko yitteem, def ko ba bëgg. Nit nag doo ko mere ci alalam, bu yëkkatee alalam may la. Gis nga lii jëf jii nii du lu ndaw de, lu rëy la ci ñun. Xëy na dañoo waroon a woo koñ bi yëpp, mais nag fi ñu ñëwee la, ndax moment bii ñu toll nii dafa toll ne dafa tombeek kër yi nga gis nii daanaka xaaj bi seen borom nekkuñu fi, ñoom génn nañ ñi àbbi ay kër. Yooyu tamit ñu ngi ko ci tàllal loxo, ndax dañuy àbbi ay kër, seen matelas yi yàqu, xam nga seen fonds yi yàqu, xam nga fi mu ne bu ñu paree ci loolu il faut ñu seetiwaat ñeneen ñu dimbali ñu ci ay hydrocureur, mooy auto vidage yi, pour ñu vider waat fonds yi, parce que kër mënuñu fi dëkk te amul ay douche cabinet ak yooyu noonu mënut a nekk. Donc ñu ngi tàllal loxo ñëpp daal, ñu ngi tàllal loxo ñëpp, comme moom ñëw na, ñu ngi sant bu baax nag sama grand.
Baax ginnaaw buñ leen nuyoo pare dalal leen di rafetlu seen teewaay fii ci dëkk bi, day wan ne ñëw ngeen ci waxtu wi ngeen war a ñëwee. Kontaan nañ bu baax a baax ci ndimbal gi nga xam ne président Doro Gueye joxe na ko fii. Amul luñ ci wax lu bari nag, liñ ci wax lu bari mooy dañu suñu xol a fees, ndax wax dëgg Yàlla moom gis nañ moom fi njëkk indi matériel. Waaw, dañ koy wax matériel bi njëkk a gis pour mu ñëw fii, jógee ci nit ñëw fii ci bassin Kër Ñang, président Doro Gueye la. Moom il faut ñu wax ko, ku ñu defal lu baax ñu wax ko. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax, di ko ñaanal nag li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom def lu kawe njortam. Di ko xam ne nag social lay dox, ndax lii ku gis xam ne social la. Fi kër nit ñi yàqu, ndox mi ñëw fi sonal nit ñi, génne famille yu bari. Fi mu toll may wax ak yow nii, fi mu toll nii famille yu bari génn nañ fii dem, ñàkk ay jumtuwaay moo ko waral, ak ku leen dimbali ak ku leen taxaw. Ñu koy wax ne ko nag fii mu teg baaraam bu mu ko teggi mukk, Ndax nit buy def na def ci population, ndax population bi ëllëg ñoo lay fay. Ndax ëllëg loo mën a soxla tey ci population bi ngay taxaw demandé leen ko, ñu jox la loolu. Kon booy def, defal ci population bi. Kon nag na ko leer ne ndimbalam sànniwu ko, andi na ko fi ñu ko war a indi, andi na ko fii ci bassin de rétention Kër Ñang. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér, ak yéen ñi nga xam ne nii yéen la àndal kii bi, ak Màkk Caam yi nga xamante ni tamit moo ci nekk la ci dox. Maa koy xamal nag leen, ndax ku nekk ci lu baax di ci dox, faaw ñu dëkkal la fenn, faaw ñu wax ne yaa def lii, yaa def lii, yaa diw ngay àndal, diw ngay àndal, waaye yow gëmal na ci lu baax nga nekk rek, nga nekk ci lu baax, lu mu yàgg-yàgg nit ñi daañu la fekk si. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Foofu nag la ñuy yemale kàddu yi, ndax suñu xol dafa fees ba mënuñu wax, ndax lu mel ni kuy yëkkati matériel bu toll nii indil la ko, fekk si la ba fi nga ne, waxu la kaay jël si ko, dawal oto ba fi say tànk new ne la lii laa la dimbalee te dama koo tàmbalee rek. Kon ñun suñu xol dafa sedd guy guy guy, moo tax mënutuñ cee wax wax ju bari. Di ko ñaanal rek Yàlla muy tax mu def ko, Yàlla na ko Yàlla doole dimbali ci barke Seexul Xadim, te xam ne def na ko ci dëkku Seexul Xadim. Te dëkk bi damay wax ne dëkk bi lu fi waay def dañ la koy fulal, loolu moom ku ne xam na ko, dëkk bi lu fi waay def dañ la koy fulal. Kon Yàlla na bokk ci li suñu borom di ful, Yàlla na bokk ci suñu borom di ful te bu jikko lool. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax ñun ñi dëkkee fii ñëpp, ndax maay wax ci kàddu ñi nga xam ne ñoo loru fii ñëpp. Kontaan nañ bu baax a baax, ndax lii ñëpp a koy jariñoo. Waaw, ñëpp a koy jariñoo, ñëpp a ci bokk. Waaw, kon nag dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko sant, di ko ñaanal, te di leen gërëm yéen ñi nga xam tamit yéen la àndal ba ngeen ñëw fii, ndax ay nit tamit tey moo leen a jël, moo ngeen a ànd ak moom, mooy damaa bëgg a def dara, ngeen ne ko non lii lii, waaye ba mu xalaatee xalaat bu rafet bi, xam naa ne waxtaan na ci yéen, ngeen dooleel ko ci ba mu mën koo déplacer indi ko fii. Kon yéen tamit dañ leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, ñi nga xam ne ñëw na ci waxtu bi mu war a ñëwee. Jërë ngeen jëf.
Ku xam Maka Thiam xam taxawaayam ci fi nga xamante ne mooy askanu Touba. Ku xam Maka Thiam xam ni muy taxawoo askan bi, surtout suñu nekkee ci ay jafe-jafe lu mel ni inondation. Ndax jàpp naa ne suñu njëkk a xamante foofu la jaar, mu bëgg ku ko dimbali ngir mu ñëw dimbali askan bi nga xamante ne nekk nañ ci ay jafe-jafe. Boobu ba tey nag ñu ànd di liggéey ci liggéey bu rafet. Saa bu la woowee, li mu lay wax mooy jafe-jafe waa Touba ak nan lañ ciy indee solution. Di ci remercier ki nga xamante ne mooy le coordonnateur de la plateforme Xippil Xool li fi Macky def, ñu koy wax Doro Gaye. Vraiment gis nañ li nga xamante ne mi ngi koy def te jubluwu ci lenn lu dul jouer rôle sénégalais bi mu doon. Ndax soo nekkee ci réew, Yàlla am lum la may, war nga mën na saa su ne ngay geesu ñi nga xamante ne nekk nañ ci ay jafe-jafe. Te fan yii yëpp ñi ngi ci internet bi, ñi ngi télé bi, ñi ngi ci rajo yi, ñëpp a ngi dégg coowu ndoxu Touba, ñëpp a ngi dégg jafe-jafe yi mu nar a indi ci màggal gi. Ñun ay murit lañ, kon kenn duñu jiitu ci lu defal màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Te li ci njëkk mooy que ndox mi nga xamante ne mën na sonal ñi nga xamante ne dañuy ñëw di màggal si, ñu fexe ba mu deñ. Ci loolu la ñu jël 5 moto pompe boole ko carburant, ñëw jébbal ko ñi nga xamante ne dañ fay nekk guddeeg bëccëg, subaa ngoon, muy ñiy taxaw ak ñun di dugg ci kër yi, di dem ci koñ yi, di ŋàcc ndox yi ngir population yi mën a amaat environnement bu leen permettre ñu gàttandu gan yi, ñu def màggal gi niñ ko war a defee. Waaye nag du ñu ci yem, incha allahu rabi. Ku xam Doro xam ne lenn képp ko ñor mooy yokkute askan bi. Te ci biir yokkute askan bi, màggalu Touba da cee am cër bu rëy, ndax événement mondial la. Donc kër yi nga xamante ne fa lañ dem, comme ni nga ko waxee, war na am sanitaire. Fi nga xamante ne jëlee nañ fa ndox yi te moto pompe yii ñu indi war ko faa jëlee, war nañ mën a am aussi suuf bu leen mën a permettre nit ñi mën faa dellu. Te incha allahu rabi, ñun au niveau de la plateforme dinañ ci def suñu kéemtulaay kàttan ba lépp loo xamante ne war nañ leen ci mën a jàppale, ñu jàppale leen ko. Ndax comme ni ñu ko waxee sànq rek, màggalu Serigne Touba gi, lu ci waay def rek, sa bopp nga ko defal, sa njaboot nga ko defal. Donc du ñu tàyyi di ñëw di ànd ak ñoom pour que nit ñi mën a préparer màggal gi ci jàmm ak salaam. Di lancer waat un appel aux autorités yi nekk Sénégal. Je pense que nguur kese mënul def lépp. Je pense que le président mënul def lépp. Je pense que bonne volonté yi nga xamante ne ñi ngi Sénégal, nañuy xool ruq-ruqaat yi nga xamante ne am nañ ay jafe-jafe te nguur jotewu fa. Nañuy xool ñi nga xamante ne nekk nañ ci ay fitna te gisuñu ku leen dimbali, ñu jël ci li leen Yàlla jox dimbali askan boobu. Ndax Doro ci loolu lay dox, ci loolu lay woote, te ñun ñi mu àndalit loolu la ñuy woo bépp sénégalais. Ndax dañoo toll ci réew moo xamante ne solidarité moo fi war a am. Le président Macky Sall mi nga xamante ne moom lañ àndal wax na ko fi, nañ leen wàcc ànd ak askan bi nga xamante ne nekk nañ ci ndox mi, jàppale leen ba jafe-jafe yi ñu nekk deñ. Loolu nag bañ ko déggee ba tey, Wàccuñu yoon bi. Dégg nañ ñu Pikine, dégg nañ ñu Diamaguène Sicap Mbao, tey ñun ñu dégg Touba, ëllëg dinañu dégg fépp foo xamante ne soxla nañ ñu fa ngir ñu ñëw jàppale askan bi fa nekk. Incha Allahu rabbi, ci loolu la ñuy continuer di dox, ndax la plateforme Xippil Xool, comme ni koy ñëpp di waxee rek, toujours au cœur du social. Merci beaucoup, je vous remercie.
Mën nga ñu expliquer ñaata moto pompe la ñu andi?
Tey ñu ngi indi cinq moto pompe ak matukaay yi muy àndal. Moto pompe bu ne ñu taftal ci 20 litres carburant pour permettre ñi nga xamante ne ñoo koy utiliser ñu mën a tàmbali liggéey bi daar daar, ndax màggal gi li ci des bareetul, te askan bi sax ñi ngi commencé di ñëw, te vraiment jafe-jafe la boo xamante ne war nañ ko mën a saafara, ndax ñun ñi suñu ñëwee màggal si ci ndox mi lañ nar a dox. Donc luñ ci mën a def ba loolu saafarawu, dinañ ko saafarawu, te lu ñu mën a def it aussi pour dolliwaat ngir que ñëpp mën a màggal ci jàmm, incha Allahu rabi. Ku xam Doro xam ne du ko hésiter, parce que yokkute askan bi kese moo ko ñor.
الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل لو بأسماء ذوي التفضل.
A221, une autre vision de la télé.